Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. Buur ne suratul Israa Makka la wàccee. Albaydaawi ne na wax jooju ju dog la, ndax ku ne xam na ne bi yonent bi reñaan boobu mu ngi ci Makka. Buur ne subhaana alladi, sella ñeel na Yàlla mi nga xam ne asraar ñaanee na bi abdihi ci jaamam ba laylan ca guddi, minal masjidi mu jógee ca jàkk ja alxaraami ji ñu ormaal mu di Makka, ilal masjidi mu jëm ca jàkk ja al aqsa judaa ji sori te mooy baytul maqdis, alladi ba nga xam ne baarak naa barkel nañ xawlahu li ko wër. Lan moo tax ñu reñaane ko? Mu ne li nuriyahu ndax ñu wan ko min ayatina ci suñu kawtéef, innahu Yàlla huwa moom asamiu muy aji dégg, albasiiru muy aji gis. Waate naa jox nañ Muusa alkitaaba téere ba, wa jaalnaahu def nañ ko hudan mu dem njub li bani Israil. Ñu naan ko alaa tattaxidu bu leen jàpp min dooni lu duhul man wakiilan koo xam ne ku ñuy sukkandikoo la. Duriyatan ay doom lañ, duriyata man ñooy doomu ña nga xam ne wala sati ña nga xam ne xamal naa yen nañ leen ca gaal ga ma an Nuux, innahu naka moom kaana nekk na moom Nuux abdan di jaam shakuran boo xam ne santaakoon yi boromam la. Al israawu alquran moo ko tudde ci wi saar. Yàlla rañaane na yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko wan ne ko lépp li nga xam ne ak geccal la woon ak desal ba nga xam ne malawu suuf lii waa suuf tegoon nañ la ko, danaa la ko wuutalee genn tatagal goo xam ne malawul aala ñoo la koy defal. Moo tax mu woo ko jox ko benn waruwaay. Waruwaay yi ulamaaw siira nee nañu mu ngi moo gën a tuuti fas, waaye sut na mbaam. Jaaroot ne na buraaq la ko ulamaaw siira di tuddee. Waruwaay la wu neex Yàlla. Ana fan la jógee? Borom bi rek moo xam loola. Biñ ci sottalee itam fan la ko delloo? Xanaa fi mu ko jële woon. Mu woo ko, mu war ko ndax mu woy si ko. Mu dem ci asamaan bu jëkk, dem gannaaw boo xamee ni dem na baytul maqdis ci génn guddi, julli fa, jiite fa ambiyaawo yaak mursaloona yi way jëkk yeeg way mujj yëpp ñaari raka. Gannaaw ga Yàlla yéegee ko jëm ci asamaan su jëkk, mu ànd ak Jibril ñu ubbil ko, mu dem ci asamaan si ñaareel, ñetteel, ñeenteel. Asamaan su nekk fekk na fa xaalu benn yonent, ndax xaalam dafa niroo woon ak yonent boobu ci tàmbali. Asamaan su jëkk nee nañu Aadama la fa fekk. Lu tax mu fekk fa Aadama? Yonent bi mbiram mu jëkk ak mbiram Aadama dañoo niroo. Lan mooy mbiram Aadam? Aadam mooy ki ñu génnee woon aljanna yóbbu ko ci àddina. Yonent bi it mooy ki ñu génnee woon Makka mu dem Madina. Kon dañoo niroo woon ay mbir, moo tax mu fekk ko foofale. Asamaan si ñaareel fekk na fa yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam, ndax mbiram ñaareelu yonent bi dafa mbir niroo woon ak mbirum Isa. Isa mooy kan? Mooy koo xam ne ay bokkam jàppoon nañ ko bëgg kaa rey, Yàlla musal ko, naan wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin subiya lahum. Moom it yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbiram niroo na ak Isa, ndax jàppoon nañ ko. Alladina qaala lahum nnaasu inna annaasa qad jamau lakum faxshawhum wa zaadahum imaanan. Ñu bëggoon koo rey, ñu ne inna almalaa yatamiruuna bik li yaqtuluuka aw yasbituuk. Yàlla daal di ko musal ca loola. Kon mbiram ñaareelam ak mbiram Isa dañoo niroo, moo tax moom la fekk ci asamaan si ñaareel. Asamaan si ñetteel fekk na fa yonent Yàlla Yuusufa alayhi salaatu wasalaam, ndax mbirum ñetteelam ak mbirum Yuusuf dañoo niroo woon. Ana kan mooy Yuusuf? Mooy koo xam ne ay mbokkam dañ koo bañoon ba ñaane ko bëgg mucc ci moom, gannaaw gi mu am doole am kattan ci seen kaw te baal leen. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu la ko waa Makka defoon. Waaye ba mu dellusee ci fatxu Makka ba ne leen maaza tazunnuuna anni faa'ilun bikum, ñu ne ko anta karimun Wabnu karimin Ibnu karim. Mu ne izhabu wa antumu tulaqa, dem leen yéen ñuñ boyal ngeen, jàppalu ma leen ko. Yusuf it daf ne woon laa tasriba aleykum al yawm. Asamaan si ñeenteel fekk na fa yonent Yàlla Idris alayhi salaatu wasalaam, ndax mbiram ñeenteelam ak mbiram Idris dañoo niroo. Wa ma adraka, kan mooy Idris? Idris mooy ki njëkk jël xalima teg ko ci kayit wala ci fu ñuy bindee dal di bind, moo ko njëkk def ci àddina. Yonent bi mbiram ñeenteelam ak mbiram Idris la, ndax mbiram ñeenteelam daf doon bind mulook yi, bind Muqawqis bi nga xam ne moo nekkoon Misra, bind bi buuri Rome, bind biiru buuri Faris mu di Iran, di leen wax naan taslim aslim aslim taslim wa illa fa alayka zanba al arisiyin, na ngeen jébbalu kon ngeen mucc, bu loolu amut yéenay gàddu bàkkaar yi ñëpp ñi nga xam ne ñu nekk ci seen gannaaw. Yonent bi it noonu ni mu doon bindee noonu le, mbiram dafa niroog mbiram Idris. Asamaan si juróomeel fa la fekk yonent Yàlla Haarun. Wa ma adraka, kan mooy Haarun? Haarun mooy ku baaxoon, ku nooy, koo xam ne ay bokkam yëpp dañ ko bëggoon ba tuddee ko mahbubu qawmihi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbiram juróomeel ak mbiram Haaruna ñoo niroo, ndax ba mu ñëwee Medina dañ koo tatagal, bëgg ko ba gën koo bëgg ci seen bopp ak seeni doom. Loolu moo tax mu fekk ko ci asamaan si juróomeel. Asamaan si juróom benneel fekk na fa yonent Yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam. Wa ma adraka, kan mooy Moussa? Moussa mooy góor gu dëgër gi nga xam ne daf doon bañ di xeex ak Firawna, di ko labal, di dem ak dikk, di dóor, di kurpañ. Mbiram juróom benneelam ak mbiram Moussa ñoo niroo, ndax moom la Yàlla waxoon moom it naan ko fasda bi ma tuumar, fokk nga ñemee nag génnee liñ lay digal, leeral ko ci bitti, fokk itam nga fayu di xeex. Qaatilul mushrikiina kaafa kama yuqaatilunakum kaafa. Loolu moo tax mu fekk foofu yonent Yàlla Moussa. Asamaan si juróom benn juróom ñaareel fa la fekk yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wassalaam. Mbiram juróom ñaareel yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo mbirum Ibrahima ñoo niroo. Ibrahima fekk nañ ko ma nga tiim gune yi nga xam ne dañuy faatu ci seen gune, day doomi julit, ma nga leen di jàngal, di leen xamal, di leen jubbanti. Mbiram yonent bi alayhi salaatu wasalaam juróom ñaareelam moom mbirum Ibrahima benn la. Loolu moo tax moom it mu jëm yépp jàng ak jàngale ak jubbanti moo nekkoon mbiram. Loolu la ulama yi wax ne loolu mooy xikam ci ku ci nekk mu fekk ko ci fi mu ko fekk, ndax ak yonent ak wilaaya ay maraaxil la. Da ngay dëgg benn marxala, dogaat ba ca des, romb ba ca des. Gannaaw ga mu daal di wéy, daal di féete kaw kaw. Bi mu féetee kaw kaw nag léegi Jibril ne ko man dey mënatumaa dem, fii laay yem. Amul kenn ci ñun lu mooy dafa am benn maqaam boo xam ne ci lay yem. Bu ma romboo fii leeru Yàlla yi daf may lakk ni kawar di lakkee bu jegee safara. Mu daal di fay yem. Yonent bi wéy dem mustawan, dem kursi, dem raf-raf, dem xadratul qudsi, dem ba dajee ak boromam ba jeex takk, ba leer yee dal di ko jeexal. Min haysu al anwaaru la min haysu huwa. Duhut ne moom moo jeexal leer ya, waaye dafa jeex ca leeri borom ba, moom moo amatut ak nekkam, am ak nekkam gisatu ko, amatul, mu jeex takk nag, dal di am fanaaw. Gannaaw bu mu amee baqaaw, léegi xamatul fu mu nekk, mu fàtte na xadratu naasuut bi mu jóge woon, ndax dugg na léegi ci pays laahuut, ma ngi ci xadratul qudsi. Te foofu mooy inda maxqin siwaaha la siwaaha yaa man yarumu liqaaha. Pays bu sell bi nga xam ne bu fa nit duggee rek lépp lu dul loolu dafay dal di seey, dafay dal di yàqu. Yow itam da ngay dal di seey, dal di jeex. Mu dugg ci pays boobu, mu fàtte nag, fàtte na ndax léegi sori na naasuut, xamatul nu muy def. Gannaaw ga ba ko Yàlla bëggee dellu si, Yàlla def kiiraay, daal di nekk Muhammad. Maaza yataxaddasul malawul aala, lan la malawul aala di waxtaane? Mu daal di xam ne moom nit Muhammad la, malawul aala am na waxtaan, am na kiiraayam dal di dañ, mu da kiiraayam dal di ñëw, mu nekkaat ak nit. Loola xisaam xejul ci jotaay bu mel nii ndax dafa gudd, waaye ñu del si ci liñ doon wax. Bàyyi na loolu, mu ñëw ci bani Israil, mu ne wa qadaynaa, dogal nañ, ila bani Israil fil kitaabi, ci téere bi, ne la tufsiduna, da ngeen yàq, fil ardi, ci suuf, maratayni, ñaari yoon, wala taaluna, da ngeen kawe, uluwan, kawe, kabiran, gudaay ji màgg. Fa iza jaa, bu dikkee, waadu ulaha, dal bu njëkk ba, baas naa, ñu yónni, Aleykum ci yéen ibaadan ay jaam lanaa yu ñeel ñu uli baasin yi boromu ay shadidin wu daa ji tar fa jaasoo ñu faagaagal xilaala diyaar yi ci digg kër ya. Wa kaana nekk na waadan di del mafulan bu ñu def. Su ma radat naa ñu dellu si bani Israil lakum ñeel leen alkarata kattan la alim ci ñoom. Wa am dan naakum ñu tëbbaleen bi am waalin ci alal wa bani na ki doom wa jaal naakum ñu def leen ak tara ngeen di gën a bari nafiran ci mbooloo. In ahsantum su fekkee rafetal ngeen, ahsantum rafetal ngeen li anfusikum ñeel seen bopp. Wa in asaatum dem ñaawal ngeen, falaha ñeel na bakkan ba. Fa iza jaa bu dikkee waadul axirati dal alaxira li yesoo ngir ñu ñaawal wujookum seeni kanam, wala yadxuluuna ñu duggal masjida kama daxaluhu naka ñu duggee fa awalu marratin ci njël benn yoon wa, wala yutubarraw nañu alku maa alaw ngir liñ doon rëy rëylu ak kawe kewelu tatbiiran ak alku. Asa man na rabbukum seen borom an yarxamakum mu yërëm leen. Wa in udtum ndem dellu ngeen tooñ, ud naa ñu dellu dal di fayu. Wa jaal naa ñu mu jël jahannama safara xasiran mu di ab sange boo xam ne aji terewu la lil kaafiriina ñeel yéefar yi. Inna haza alquran naka ji alquran nag yaa di day juble li la tii ci day njub mi nga xam ne yemum aqwamu moo gën a jub. Wa yubashiru dana bégal almuminina julit ña la ci ne ñi nga xam ne yaamaloon danañu def alsaalihaatu yiw yi, mu bégal leen ne anna lahum naka ñeel na leen ajran yool kabiran bu daa ji màgg. Wa anna ladina naka ñi nga xam ne nag laa yuminuuna gëmte ñu bil axira atadnaa xare nañ mooy waajal nañ lahum ñeel leen adaban mbugal moo xam ne aliman aji metti la. Wa yadu dana ñaan, wa yadu dana ñaan al insaanu bi sharri ci ay duaahu comme ni muy ñaanee bi sharri ci bil xayri ci yiw, ni muy ñaanew yiw noonu lay ñaanew ay, waaye dugul ne dafa bëgg ay, dafa gëmul ne dana ñëw. Wa kaana nekk na insaanu ajulan di aji yàkkamti. Da nga gis doomu aadama toog ba yàgg mu naan moom de bu ma yeboon sax rey ma far, ma ngay ñaan dee, bu yeboon sax rey ma ma noppaliku. Buur ne bokk na ci ay xéewalam lii mu nar a wax si ak doomu aadama itam bés dana ñëw mu dajeeg boromam gàddu ay téeréem. Mu ne wa jaal naa def nañ layla guddi wa naar ak bëccëg aaya tey ni ñu ñaari kawtéef. Fa ma xaw naa ñu faree aayata layli kawtéefi guddi ga, wa jaal naa ñu def aayata naari kawtéefi bëccëg ba mubsiratan muy aji leer, li tabtaxu ngir ngeen di fak sàkku fadlan nga neel min rabbikum mu bàyyee ko ci seen borom, wali taalamoo ngir ngeen xam adada siniina limab adiya wal xisaab ak xisaab. Wa kulla cheyin lépp lëf fasalnaahu teqale nañ ko tafsilan ak teqale. Wa kulla insaanin bépp nit alzamnaahu teqale nañ ko taayirahu téeréem fi unuqi ci doqam buy dekki. Wa nuxriju ñu génnee law ñel ko yowmal qiyaamati kitaaban téere yalqaaw boobu dana dajeeg moom manshuran bu mu di luñ tasaare. Ñu naan ko iqra jàngal kitaabaka sab téere, kafa doy na bi nafsika ci sa bopp al yawma tey alayka ci yow xasiban aji hisaab. Man ihtadaa ku jub na fa innama yahtadi naka dana jub li nafsi ñeel boppam. Wa man dalla ku réer na fa innama yadillu naka dana réer alayha waral boppam. Ndax wala taziru du yenu waaziratun bakkar bu bakkan buy bakkaar du yenu wisra uxra bakkaar yi keneen ka. Wa ma kunna nekku ñun Yàlla ma mu muaddibiina di way bugal wenn xeet xataa nabaasa lu mooy dañooy yónni rasulan ab yóninta bañ koo topp. Fa iza aradnaa bu ñu namee nag an li ñu alak qaryatan wa ab dëkk amar naa ñu digal mutrafiya way xéewu ya fa fasaqoo ñu génn topp fiyaa ca dëkk ba. Su boobaa faaq dal di ay alayhim ci ñoom alqawlu wax ja fa damar naa ñu alak ko tadmiiran ak alak. Wa kama alak naa bari na ba ñu alagee min alquruni ci maas min baadi nuuxin gannaaw noox. Wa kafa doy na bi rabbika sa borom xabiran di aji dañ kumpa basiran di aji xam bi dunubi ibaadihi ci bakkaar yi jaamam ya. Bay na loolu mu ñëw ci doomu aadama yi ñaari xaaj, am na ko àddinaa ko yitteel, am na ko àllaaxira moo ko yitteel. Buur ne man kaana ku nekk na yuridu di namma al aajilata àddina, ajjal naa ñu gaawe la wañeel ko fiyaa ci àddina léegi maana shaaw lu nu neex nu jox ko ko li man nuridu ñeel ko nu namma. Su ma jaal naa ñu def la wañeel ko jahannama safara yaslaaha mu fay jaaru madmuuman mu di ko ñu ŋaññ madxuuran mu di ko ñu dàq. Wa man araada ku namma na nag al axira wa saaate mu dox laa ñeel ko sa'iyaha ab liggéeyam, liggéey bi jar alaxiram baax. Bu ko defee wa huwa te moom muminun muy aji gëm Yàlla, fa ulaayika ñooñu Kaana nekk na saayum seen jëf mashkuran di lu ñu sant. Kullan képp ci kii àddina tax a jóg ak kii àllaaxira tax a jóg yépp, na mudd nu mi dinañu tëbbaleen haawulaay ñii waawulaay ñële nag nga xam ne Yàlla tax ñu jóg ñoom, min ataay rabbika, ñu ngi bàyyeeku ci mayek sa borom. Wa maa kaana nekkut ataaw rabbika, mayek sa borom, mahzuran di lu ñu tere ba ku ko bëgg boo yëngoo rek kenn du la ko tere, da nga ci jot. Undur seetal kayfa faddal naa nag lu ñu gënalee baaduhum leen ci ñoom ala baadin ci ñenn. Wala al axiratu, alaxira akbaru moo gën a màgg nag darajaatin. Buñ leen joxee fii ngëneel ñoom ñi gëm Yàlla it, alaxira moom ci la ñuy gën a ami daraja. Wa aktaru, te moo gën a bari itam tafdilan ci ak gënal ni Yàllay gënalee kii am lii, kii am lu ko ëpp. Alaxira mu ne loolu foofu la loolu mbir ma di gën a pire, ndax foofa da nga gis koo xam ne la ñu koy jox bari na lool, bari na loolu. Mu ngi ñëw ci li nga xam ne mooy fondement société islamique, ci ni société islamique war a taxawee, yi mu war a def ak yi mu war a bàyyi suñ bëggee société ba baax. Moo tax mu ne wala tajal, bul def maa laahi ànd ak Yàlla ilahan Yàlla axara beneen. Boo ko defee fa taqauda, sabab sa da nga toog madmuuman nga di ko ñu ŋaññ, maxzulan nga di ko ñu toroxal. Wa qadaa atte na rabbuka sa borom ne allaa taabudu bu leen jaamu illaa iyaahu lu mooy moom, wa bil walidayni ñaari way julit ixsaanan njëkk. Imma yablughanna ndem jot na indaka fa yow alkibar ak màggat ahaduhuma kenn ci ñoom ñaar aw kilahuma wala ñëpp ñoom ñaar, fala taqul bul wax lahuma ñeel leen ufin mbas wala ak xeebu, wala tanharhuma bul gëdd leen ñoom way jur ya, waqul waxal lahuma ñeel leen qawlan wax joo xam ne kariman aji tedd la, wax fit na nga suufee lahuma ñeel ñaari way jur ya. Fukki masala ak ñett la. Bu njëkk bi mooy bul sàkkal Yàlla morom, bu ko defal bokkaale. Bu ñaareel bi mooy ñaari way jur ya. Fala taqul lahuma ufin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman wax fid na nga suufee lahuma ñeel way jur ya janaaxa dulli ñaari waggi toroxlu min rahmati ngir yërëm leen. Waqul waxal ne rabbi Yàlla irhamhuma yërëm yan nga yërëm leen kama rabbayaani nakañ ma yaree saxiiran ma nekk di gune. Rabbukum seen borom aalamu moo xam bi maa fi nufusikum li nekk ci seen bakkan yépp Yàlla xam na ko. In takunu suñu nekkee saalixiina di way yiw fa innahu naka moom Yàlla kaana nekk na gafuuran di aji baal lil awwaabina ñeel ñi nga xam ne dañuy dellu ci moom. Beneen masala mooy waati joxal zal qurba borom yi jege ñaale xaq wàqam, wal miskin nga jox miskin xaqam, wa ibni sabil nga jox ibnu sabil, wala tubaddir mu ne bul yàq tabziran ak yàq, inal mubaddirin naka way yàq yi kaanu nekk na ixwaanu shayatin di mbokk cheytaan, wa kaana nekk na cheytaan kafuuran di aji weddi li rabbi ci boromam. Wa imma tu'ridanna mu ne ndem gaar na anhum ca ñoom ibtigaa rahmatin ngir sàkku yërmande min rabbika ci sa borom. Bu fekkee dafa gaar di sàkku yërmande Yàlla te fekk mu nekk fa tarjuwaa boobu danañ yaakaar ko, faqul waxal law maa ñe leen xawlan wax may soran ji yomb, wax ji yomb rek xanaa beneen yoon, waaye tey dafa xaw a lafin. Wala tajal bul def nag yaddaka sa loxo maxlulatan mu di lu ñu gax mooy yeew ila unuqika jëm ci sa doq mooy ku dul joxe dara, loolu mooy nay. Mu ne nanga ko bàyyi beneen masala la. Wala tabsutha waaye bul talal loxo bi joxe ba mu jeex tàkk itam kullal bast gépp ak talal, soo ko defee day fa taqauda da nga toog malooman di ku ñu yedd maxsuuran di ku ñu rëcculoo. In rabbaka nak sa borom yabsutu mooy talal risqa wërsëg liman yasha ñeel ku ko neex wa yaqdur Yàlla mooy tutal wërsëg ci ku ko neex. Innahu Yàlla kaana nekk na xabiran di aji dañ kumpa basiran di aji xam bi ibaadi yi ci jaamam. Wala taqtuloo bu leen rey awlaadakum seeni doom xashyata imlaaqin ngir ragal ñàkk. Naanu ñun Yàlla narzuquhum nooy wërsëgal gune ya wa iyaakum ak yéen bàyyi. Inna qatlahum naka rey gune yooyu kaana nekk na xitaan xitaan di ñaawteef kabiran bu daa ji màgg. Wala taqrabu bu leen jege azina njaalo innahu loolu kaana nekk na fahishatan di aji ñaaw wa saa bon na sabilan ciw yoon. Wala taqtulu bu leen rey nafsa bakkan alati bi nga xam ne xarama xaraamal na ko laaw Yàlla ila bil xaqi lu mooy ci dëgg. Wa man qutila ku reyeef na ko madluman fekk ku ñu tooñ la faqad jaal naa def nañ li wali ñeel kilifaam sultaanan aw lay ba mu mën a fayu wala ñu deye ko. Fala yusrif waaye bu mu jéggi dayo fil qatli ci rey ga. Innahu naka moom miñ tooñ kaana nekk na mansuuran di ku ñu dimbale. Wala taqrabu bu leen jege mal yatimi alali jirim illa bi lati lu mooy ci anam gi nga xam ne yow ahsanu moo gën a rafet hatta yabluga lu may ba te jotee ashuddahu ak dëgëram. Waaw fu matal leen Bil ahdi, ci kóolëre. Inna al ahda, naka kóolëre, kaana, nekk na, masuulan, di lu ñu laaj. Waaw, foo matal leen alkayla ak natt, iza kiltum, dem natt ngeen, wazinoo, peese leen, bil qistaasi, ci balaas, al mustaqim, bu daa ji jub. Zalika, loolu, xayrun, moo gën, wa axsanu, moo gën a rafet, tawilan, ci mpiri. Wala taqfu, nee na bul xeñtu aka topp maa loo xam ne laysa laka, ñeelu la, bii ci loolu, ilmun, xam-xam. Loolu beneen masala la lu sa yoon nekkul, génn ca. Inna samaa, naka nopp yi, wal basara, ak gis bi, wal fuaada, ak xol bi, kullu ulaayika, képp ci ñooñu, kaana, nekk na, masulan, di ko ñu nar a laaj, anu ci moom yawmal qiyam. Beneen bi mooy wala tamshi, bul dox, filaar di ci suuf, maraxan, ngay ji sigré di rëy rëylu, ndax innaka, yow kat, loo rëy rëy, lan taxriqa, mënoo xotti, alarda, suuf sa, walan tabluga, doo njool bay jot li jibaala, doj ya, toolan, ci gudd. Kon nag jarul gën a rëy rëylu ga. Kullu zalika, gépp ñaari rëy rëylu yooyu, kaana, nekk na, sayyi'uhu, ak ñaawam, inda rabbika, fa sa borom, makruhan, di lu ñu bañ. Zalika, loolu, mimma awxaa, bokk na ci la wax yu na ko Yàlla, ilayka, jëm ci yow yonent bi, muy daayim mujtama al islami, rabbuka, sa borom, min al xikmati, ci xam-xam. Wala tajal, bul def, maa lay, ànd ak Yàlla, ilahan, Yàlla, axara, jeneen, fatulqaa, dee fi sànni la, fi jahannama, ci safara, maluman, nga di ko ñu yedd, madxuuran, nga di ko ñu dàq. Afa asfaakum, ndax Yàlla da leen di tànn, rabbukum, seen borom, bil baniina, jox leen doom yu góor, wa taxasa, moom nag mu dem dal di jàpp, minal malaayikati inaasan, doom yu jigéen. Innakum, yéen day, la taquluun, yéen a ngi wax, qawlan, wax, aziman, judaa ji màgg. Wala qad saraf naa, teqale nañu, fi hada alquran yi jile alquran, li yadakkaroo, ngir ñu waaru, wa ma yaziduhum, de di dolli leen nag li may waaraate, illa nufuuran, lu may ak foñ ak a daw ak gën a sori li nga xam ne mooy waaru Yàlla gi. Bàyyi na loolu. Mu ñëw ci kuy woote ne Yàlla am na morom wala ndend wala bokkaale. Mu ne qul, waxal ne law kaana, bu nekkoon, maahu, ànd ak Yàlla, aalihatun, ay Yàlla, kama yaquluun, niñ koy waxee noonu rek. Izan, kon boobalee, labtaxaw, kon ñu sàkku, ilaa dil arshi, jëm ci borom arash, sabilan, aw yoon. Yàlla bu amoon yeneen Yàlla yu dend ak moom, kon fekkoon na gaañi wut aw yoon wuñ demee ci arash ja, muy xëccoog Yàlla kàttan la. Waaye subhaanahu, sell ñeel na Yàlla ci bokkaale. Wa taala, jomb na, ama yaquluun, ca la danañu wax ko, uluwan, ak kawe, kabiran, guddaay ji màgg. Tusabbixu, dana sabbaal la woo ñeel Yàlla, asamawaatu, asamaan yi, asabu, yey juróom-ñaar, wal ardu, ak suuf yi, wa man fihinna, ak li nekk ci ñoom. Wa in min cheyin, dee dara, ilaa yusabbixu, lu mooy loolaa ngay sabbaal, bi xamdihi, cant ak Yàlla. Walakin, waaye, laa tafqahuuna, du ngeen dégg mukk, tasbihum, seen sabbaal. Innahu, naka moom, kaana, nekk na, xaliman, di aji lewet, gafuran, di aji bale. Léegi nag, lan mooy secret ci seen weddi gi? Seen weddi gi mooy dañoo lay naan seen nopp yi dafa tëx ak seen bët yi gisuñoog Yàlla fatt seen xol ak. Iza qara'ta, ndem jàng nga alquran, jaal naa, ñu def, baynaka, sa diggante, wa bayna lazina, ak diggante ñi nga xam ne laa yuminuuna, gëmtiñu, bil axira, ñu def ci xijaaban, kiiraay, mastuuran, boo xam ne bu ñuy suturaal la. Wa jaal naa, ñu def, ala qulubihim, seen xol ya, akinatan, ay muuraay, an yafqahu, bu ñu déggat ko, wa fi azanihim, ñu def ci seen nopp ya, waqran, ak diis, moo dig tëx. Wa ida dakarta, boo tuddee, rabbaka, sa borom, fil qur'aani, nga ne waxdahu, Yàlla moom daal la, nga gis ñoom wala ñu dëddu, ala adbaarihim, seen gannaaw, nu fooran, ñu nekk di way foñ, ñu nekk di way daw. Naanu ñu ne alamu, noo xam, bi ma yastamicuuna, li ñuy déglu, bi ci loolu, is yastamicuun, waxtu wa ñuy déglu, ilayka, jëm ci yow yonent bi, wa isum, ba ñoom, najwaa, ñu nekk di way déeyaale, nan lañ lay loree. Is yaqulu, bay wax, addaalimuuna, way tooñ yi, ne in tattabicuuna, déet ngeen di topp kat, illa rajulan, lu mooy waajoo xam ne masxuuran, dañ koy njabar ba mu dof, moom ngeen di topp. Undur, seetal, kayfa darabu, naka ñuy saddee, laka, ñeel la yow yonent bi, alam salay léeb, di la léebu naan dangaa dof. Fa dalloo, réer nañ, Fala yastatiuuna, duñu mënati, sabilan, ci wenn yoon wu leen di jubbanti. Bokk na ci seeni lëntal li ñu wax. Wa qaalu, ñu nga naan: waaw, dekki moom nu muy melee waay? Ay iza kunna, ndax bu ñu nekkee, izaaman, di ay yax, wa rufaatan, ye di way funax, ay inna, ndax ñun, la mabuusuuna, ñu nar a dekkal lañu, xalqan, ak bind, jadidan, guddi aji beesati. Qul, tontul ne: koonoo, nekk leen, xijaaratan, di ay xeer, aw xadiidan, wala ngeen nekk di weñ gu ñuul, aw xalqan, wala ngeen nekk di mbindeef, mi maa yakburu, nu mu gën a rëyee, fi sudurikum, ci seen dënn ya. Na ngeen nekk nu leen neex, waaye da ngeen dekki. Soo ko waxee, buur ne fa sa yaquluun, xalse nañoo wax ne: man yuiduna, ana kan moo nuy dellu? Qul, kan moo nuy delloo ca dekki ga? Qul, waxal, lazi, ki nga xam ne, fatarakum, bind na mu leen moom Yàlla, awwala maratin, ci yoon wu jëkk wa. Fa sa yunqiduun, mu ne xalse nañoo yëngal, ilayka, jëm ci yow, roosum, seen bopp ya, wa yaquluuna, ñu nga naan: mate huwa, kañ loolu? Qul, waxal ne: asa, jege na kat, amat na, an yakoona, di nekk, qariban, di aji jege. Yawma yad'ukum, bés ba dana mu woo leen, fa yastajibuuna, ñuy wuyu, bi amdi, ci cantam, wa tadunnuuna, ñu ngay jortu ne, in labistum, déen ngeen di sax, ilaa qalilan, lu may lu tuuti. Waqul, waxal, li ibaadi, ñeel sama jaam yi, yaqulu, ñuy wax, lati, wax ja nga xam ne yow, axsanu, mooy gën a rafet. Ndax inna cheytaan yanzaxu, day yàq, baynahum, seen diggante. Inna cheytaan kaana, nekk na, adduwan, di noon, mu binan, bu daa ji biir jig noone, lil insaani, ñeel doomu aadama. Rabbukum, seen borom, aalamu, moo gën a xam, bikum, ci yéen. In yasha, su ko neexee moom Yàlla, yarhamukum, mu yërëm leen, aw in yasha, su ko neexee, yuadibkum, mu bugal leen. Wa ma arsalnaaka, yónni wuñ la, wakiilan, nga di aji seede ak nekk wakiil alim ci ñoom. Wa rabbuka, sa borom, aalamu, moo xam, bi man fi samawaati, ñi ci asamaan sa, wala deg suuf. Wala qad faddal naa, gënal nañu, baada nabiyin, lenn yonente Yàlla, baadin, ci ñenn ña. Waate naa, joxe nañ, Daawuda zaburan, téere. Bàyyi na loolu. Borom baa ngi wax ci genn garab di ko léebu ci biir aaya bay dikk si, ak gént goo xam ne yonent bi géntoon na ko ca xareb Badar. Dafa gént ne ca xareb Uhud ne gis ne jaaseem ji dafa maax. Maax googu mu maax nag, loola jaaxal na ko. Gént na itam nag wu ñuy rey ak xar mu dee ci kanamam. Mu ne ala kulli xaalin, ba mu yeewoo, mu daldi ne: sa yuhzamul jamu wa yuwalluuna dubur. Ak lu mën a am rek, danaa leen dàq ci xare Badar, danañu joxe gannaaw. Mu yeewu naan: fii la diw di tëdd, fii la diw di tëdd ci Quraysh, nii la ma ko Yàlla wonee. Gaaña di ko ree, di ko reetaan, naan na ñëw. Loolu lay nettali, loolu may gént ga. Shajar bi nag, garab gi ñu rëbb ci Alquran, mooy shajaratu zaquum. Alquran wax na ca kanam ne mooy taamul asim, mooy ñamu ñépp ñi nga xam ne ñoo def bakkaar ba nar a dugg ci safara. Garab la goo xam ne amul gaa ci àddina, sikk nekkul ci loolu, ndax ma nga sax ca safara. Noonu la ko Alquran waxee, nee na ma nga sax ca aslul jahim, ca digg safara jahim, fa la garab googu sax. La muy focci nag dafay am ay dég te day mel ni boppi ay ñangoor. Talauha ka annahu ru'usu shayatin. Loolu mooy garab gu ñu rëbb ci Alquran te moo tudd zaqum. Bi aaya ji wàccee, Abu Jahl ibnu Hisham dal di jël tàndarma, ñu xolli ko ba du am ay doom ci biir, mu boole ko ak diw ñor, dëbb ko ba mu mokk, mu def koy dank, dal di ne jaam bi: denc ko rek, waxtu woo déggee ma ne zaqum yi nii nga indi. Bu toogee ñuy waxtaan, gaa ñi wër ko ba yàgg, mu ne zaqum yi nii, jéebéeram bi dal di ñëw indi nag danki tàndarma ju ñu dëbb ak diw ñor, ku ne ñu jox la benn nga mos, mu dal di neex. Mu ne garab gii de la ñu Muhammad di tëkkoo ci àllaaxira, lii de mooy zaqoom. Kon kii mooy zaqoom, moo tax ma ne jaam bi zaqum yi nii nag ñoo indil zaqoom bi. Waaye du loolu. Am na ci mufassiroona yi Ñu koy firee nu leen neex, naan garab gi ñuy rëbb ci Alquran mooy póon. Loolu léeg-léeg nga dégg ku ko wax, waaye nag bokkut ak yaxu Alquran moom. Loola da ko firee li nga xam ne looloo ko jubu rek, waaye poon ci bopp moom amut ci biir téere, ndax ma ngi sosu gannaaw bu fi Yonent bi jógee ba mu am 400 at, te Espagne gii la sosoo woon. Ay ambassadeur a ko indi ci yeneen réew yi ba ñu xam ko. Xaraam na, xaraamul, kooku beneen masala la, nañ dem ca fuqaaw yi ñu lijjanti ko. Waaye li ñuy lijjanti ci tafsir mooy loolu moom nekkul ci téere bi moom. Bokkul ak zaqoom, ndax zaqoom Alquran moo ko firil boppam. Nee na shajara la boo xam ne ma nga ca aslul jahim, ci digg jahim lay sax, te kooku du póon. Talauha ka annahu ruusu shayatin, boppi ay ñangoor lay focc. Kon loolu mooy garab googu. Buur ne xul, waxal ne ud'u, woo leen, allazina, yeneen yàlla ya nga xam ne zaamtum, joortu woon ngeen ne yàlla lañu, min doonihi, te duñ Yàlla mi bind. Su ngeen leen wooyee, falaa yamlikuun, duñu moom, kashfa durri, wuññi genn lor, ankum, ci yéen, wala taxwiilan, duñu mën a moom itam genn soppi. Ulaayika, ñooñu, la jëne ñooy ñi nga xam ne de yad'uuna, danañu woo leen ak di leen jaamu. Keneen ku duhut Yàlla koy jaamu, Yàlla ne woo ko, du dàq ak lor, du indi njëriñ. Mu ne ndaxam waay ñi du dàq lor, du ñu indi njëriñ rek day la fi nit ñi di jaamu ba yabtaxuuna, ña ngay sàkku, ila rabbihim, de kooka wala loola dox ci seen digganteeg borom, alwasilata, ak jottali. Nee na ñoom mënuñoo yegg ci Yàlla, day am keneen wala leneen luy dox dig seen digg ak Yàlla, di leen jottali ci Yàlla. Te Yàlla nee na kooku lay jottali ci Yàlla, bu fekkee nag nit la wala leneen la, Yàlla nee na mënul kashfa durri wala taxwila. Te it xamuñu ayyuhum, kan ci ñoom, yow ak moom, xamuñ kan ci ñoom aqrabu, moo gën a jege Yàlla, ndax Yàlla soriwut kenn. Kon looy wut ku la ca jottali? Yow kay soo ko bëggee jege, da nga koy jege ci ay jaamu Yàlla, comme li Yonent bi wax ci hadisul qudsi: laa yazaalu abdi yatawassalu ilayya aw yataqarrabu ilayya bi nawafilil xayri hatta uhibbu, fa in ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bi, ila axiri alxadis. Waaye wut keneen wala leneen lu lay jottali ci Yàlla, naan da nga ko sori, kii ko jege. Alquran ne yaa ngi moom ku ci gën a jege. Wa yarjoona, ba ñuy yaakaar, rahmatuhu, yërmandeem, wa yaxaafoona, ñuy ragal, adabahu, am mbugalam. Inna adaba rabbika, naka mbugalam sa borom, kaana, nekk na, maxzuuran, di mu ñu wattandiku. Téere la bu doy waar, boo ko tekkee ni war rek, boo fi jógee kenn du la toppati. Wa in min qaryatin, naka amul benn dëkk, illaa naxnu, lu mooy ñun, mulikuha, way alag lañ waa dëkk ba, qabla yawm alqiyaama. Amul benn kenn koo xam ne yawm alqiyaama day ñëw fekk ngay dund. Balaa ñëw fekk ñoo ñëpp danañ dee. Aw muaddibuha, wala mu bugal ko, aadaban, mbugal, shadidan, mu daay ji metti. Kaana, nekk na, daalika, loolu, mastuuran, lu ñu bind la, fil kitaabi, ci lel mahfuuz. Wa ma manaana, terewunu, an nursila, ñuy yónni, bil aayaati, ci kawtéef, illa an kaddaba, lu mooy dafa weddi, bihaa, ci moom, al awwaloona, way jëkk ya. Wa aataynaa, jox nañ, Samuuda naaqata, gëlëm ga. Yónni woon nañ ci nitu Saalax, jox leen ak gëlëm muy kawtéef, mubsiratan, muy kawtéef gu leer, fa zalamu biha, ñu tooñ ko. Wa ma nursilu, masunoo yónni, bil aayaati, ci kawtéef, illa taxwiifan, lu mooy dañ koy xuppee way weddi ya. Wa iz qulnaa, ba ñu waxee, laka, ñeel la ne, inna rabbaka, naka sa borom, axaata, léem na, bi naasi, ci nit ñi. Wa maa jaal naa, defuñu, ruya, gént gi nga gént yow Yonent bi, lati, gi nga xam ne, araynaaka, wan nañu la ko, bi ñu fanaanoo xare Badar, illa fitnatan, lu mooy mu nekk dim nattu, li naasi, ñeel nit ñi. Wa shajarata, garab ga it, almalunata, garab googu ñu rëbb, fil qur'aani, ci Alquran, te mooy zaqoom. Wa nu xawifum, noo ngi leen di ragal loo garab ga. Waaye nit ñi nag, fa maa yaziduhum, dolli wul leen, illa tuxyaanan, lu mooy bew, kabiran, goo xam ne aji aji màgg la. Mbir mi nag ana fan la jógee? Mbir maa ngi jógee ci kañaan, ma ngi jógee ci dem dayo, mooy xër, ma ngi jógee ci bon. Loolooy cosaan li. Moo tax mu ne, wa iz qulnaa, jàngatal ba ñu waxee, lil malaayika, Ne usjudu, sujjóot leen li Aadama. Fa sajadoo, ñu sujjóot, illaa Iblisa, lu may Iblis, moom kañaan a tax. Qaala, mu ne: asjudu, ndax damay sujjóot, li man xalaqtu, ñeel ki nga bind, tiinan, mu nekk di ban, maanaam nga bind ko ci ban. Qaala, mu wax ne: araaytaka, ndax dooma solo, ndax solo tile ma, haasa, kii, lazi, mooy ki nga xam ne karramta, teral nga, gën ngaa teral, alee, ci man, ndax kii nga gën a teral ci man. Lay in axartani, wallahi Yàlla, su fekkee ne yiixe nga ma ilaa yawmil qiyaamati, ba bés penc, boo ma yiixee ba bés penc ma nekk fii ci àddina man Iblis, la axtanikanna, wallahi danaa faagaagal duriyatahu, ay doomam ak sëtam yépp, ba génne leen ci imaan, illaa qalilan, lu may la tuuti. Qaala, mu ne: idhab, demal, àddinaa ngoog, waaye fa man tabi'aka, ku la topp, minhum, ca nit ña, man li may xam daal mooy fa inna jahannama, safara, jazaakum, moo di seen ak pay, jazaan, ak pay la, mawfuuran, gu ñu lëwal, maanaa gu mat sëkk. Wastafziz, na nga jéem a buddi, man istataata, képp koo mën a tarxisloo ba buddi ko ci imaanam, minhum, ci ñoom, bi sawtika, wutal say baat yu neex ak say musique ak say tëggukaay yépp, koo mën a yóbbaale ci mbambax mi nga yóbbaale ko. Wajlib, na nga bijj, alayhim, ci ñoom, bi xaylika, wutal say fas, ku bëgg nga waral ko ci mu dem, wa rijlika, naka noonu na nga wut say tànk ak say way fecc ak way yëngatoog yépp ak sab lël. Wa shaarikhum, nga bokk ak nit ñi, fil amwaali, ci alal ji, defal leen ci ay bidaak, dugal leen ci lu seen yoon nekkut, wal awlaadi, nga bokk ak ñoom doom yi, bañ dugal ci bidaak lu nekk. Waidhum, na nga nekk ci àddina di dël nit ñi loo amut, waaye wa maa yaiduhum, du dël leen cheytaan, illaa gururan, lu mooy ay wor. Inna ibaadi, naka sama jaam yi sell nag, laysa laka, ñeelu laalim ci ñoom sultaan benn lay. Wa kafa, doy na, bi rabbika, sa borom, wakiilan, di aji seede loolu wala ku ñuy sukkandikoo. Bokk na ci xéewalu Yàlla, bay na lool. Mu ne rabbukum, seen borom, bu ngeen ko seetee, allazi mooy buur bi nga xam ne yusji day màng, comme ni sàmm bi di màngee ay nagam, di leen woo ñu di ko topp. Loola yusji, Yàlla moo leen di màngal, lakum ñee leen alfulka gaal fil baxri ci géej, muy daw di dem, li tabtaxu, ngir ngeen mën cee dugg bay sàkku ji, min fadlihi, ca ngëneelam ak xéewalam ak wërsëgam. Innahu Yàlla kaana nekk na moos rahiman di aji yërëm bikum ci yéen. Wa ida massakum, ndem laal na leen durru ab xiif, feebar, réer, opp, ñàkk, fil baxri ca géej ga, wala bu gaal ga di bëgg a suux ba ngeen tiit, maaw ba damma, wiir ga xotteeku, xeen wa saqi, guddi ga lëndëm, dënnu ya jokkloo, taw bay wàcc, gaal gay bëgg a suux. Ku nekk na woo sa maam ak sab sëriñ ak ki nga yaakaar ak fi nga jokk ba xam. Yàlla ne bu keroogee dall réer na, man tad'uuna, ku ngeen doon woy du ñëw foofu, illaa iyaahu, lu may moom Yàlla. Léegi nag, falamaa najjaakum, bu leen musalee moom Yàlla, ilal barri, ba ngeen ne coow ca kaw jéeri ja. Léegi nag aaratum, ngeen dëdd ko. Kon dey, kon weddi ngeen xéewal. Wa kaana, kon nekk na insaanu nit, kafooran di weddi yaa ko ni xéewal. Wala ngeen sant ca keneen. Afa amintum, moo ndax wóor na leen, moo ndax wóolu ngeen, an yaxsifa, di nuural, bikum ak yéen Yàlla, jaanibal barri, ca wàllu jéeri ja. Jéeri ji ngeen nekk, bu neexoon Yàlla suuf si pëtëx rek ngeen dugg ci. Aw yursila, su ko neexoon mu yónni aleykum ci yéen, xaasiban, gelaw wu am gembraay. Bu boobaa, summa laa tajidoo, du ngeen fekk, lakum ñee leen wakiilan, kenn ku ñuy sukkandiku ci moom. Am amintum, ndax ki ngay sukkandiku it day fekk fa mu nekk loolaa nga fa. Am amintum, ndax wóolu ngeen, an yuiidakum, delloo leen Yàlla, fiihi, ca mbugal ma, taaratan, benn jamono, uxra, beneen. Fa yursila, mu yónni, aleykum ci yéen, qaasifan, ngelaw woo xam ne, qaasifan, aji damm, mina riixi, ci laala moom ngelaw la, riix qaasif. Fa yuxriqakum, mu labal leen, ngelaw li ñëw dammet leen, falang leen, jóor leen ci géej gi ngeen lab. Bimaa kafartum, ngir li ngeen weddi, Su neexoon Yàlla mu faye leen loolu léegi. Su ma laa tajidoo, bu loolu ñëwoon tey, du ngeen fekk lakum ñeel leen alayna fi ñun Yàlla, du ngeen fi fekk mukk tabian benn jeexit, dara du leen fi desal, dara amu leen ko fi, denc luñ leen fi dara. Looloy tabia, loo xam ne danga koy topp nit mu war la koo fay, muy jeexit, du ngeen ko fa fekk. Wala qad karram naa, teral nañ bani aadam, ndax doomu aadama li ko Yàlla jox ci xéewal xamu ko. Mu ngi war ci ndigal baayam, jóge fa war ci biiru ndeyam, jóge fa war ci gannaawu yaayam, jóge fa di war ci bàyyi ma yeeg oto yeeg avion yi. Bu dee sax buñ koy suuli day war, dañ koy yenu. Kon kooku teral nañ ko. Yëkkati boppam, muy lekkee loxoom, mu amam xel, di waxew làmmiñ, di déggee nopp, di gis. Mu ne kii teral naa ko. Wa amal naawum, yen nañ leen fil barri ci jéeri ji, duñ dox ak tànk, wal baxri géej gi it duñ ci feey. Wa razaqnaahum, wërsëgal nañ leen, mina tayibaati ci yu teey yi, duñ lekk lu mooy luñ togg. Wa fadalnaahum, ñu gënal leen, ala katirin ci lu bari, mi man xalaq naa ci mbindeef yi ñu bind, tafdilan ak gënal. Kon luy njukkal li mooy gërëm ko, sant ko ci loolu mu def. Bàyyi na loolu, mu del si ci benn mashhad ci mashahid yawm alqiyama. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yawm alqiyama dañuy séddalee nit ñi ñaari cër, fariqun fil janna wa fariqun fi sair. Su ko defee ñu ne jóg leen, buñ jógee ku ne ñu ne jëlal sa téere, ku nekk nga jël sa téere, ñu ne jàngal, ku mënuloon jàngit keroog da nga man nga jàng, dal di xam résultat fan ngay jëm. Xaaj bu njëkk bi, buñ leen waxee jël leen seen téere, ñu jëlee ko seen loxo ndeyjoor, jàng ko, dal di bég, dal di kontaan lool, ne seen mbokk yi ku ne nga woon sa téere, jàngal, man de aljana lañ ma bindal, jàngal yow, ku ne nga jox ko. Mu ne xaajum ñaareel ba nag, buñ jëlee seen téere ci seen càmmoñ, su ko defee ñooy taseeg tiitum yowmal qiyaama ma. Mu ne ñoom la Alquran di wax naan ñooñu ci àddina dañoo selmaxa woon ba xamuñu woon, gisuñu woon dëgg. Yowmal qiyaam it dañuy selmaxa ba duñ gis yoon wi jëm aljanna, ndax yowmal qiyaam leerug Yàlla rek mooy leeral ak leerug imaan, waaye day fekk jant amut, weer amut, biddiw amut, kon fokk mu daldi lëndëm. Bu fekkee amoon nga imaan, leerug imaan googu moo lay niital ba nga xam yoon wi nga jëm. Boo amul imaan nag, da ngay nekk ci lëndëm gi di làmbatu rek ba daanu ci safara sa. Lu boobu mashhad la bëggoon a nettali. La ca topp moo di ne Saqiif, Saqiif mooy waa Taayif. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa dajeek ñoom. Waa Taayif ne ko ñun daal bëgg nañoo dugg ci sa diine, waaye balaa ñu cee dugg nag fokk nga jox ñu ay privilège, ay yëf yu ñuy ràññee ak ñeneen ña, yoo xam ne ñun rekk ñoo koy jagoo. Mu ne leen masalan lu mel nan ngeen bëgg? Mu ne dañoo bëgg nga wax ne yéen waa Taayif dugg leen ci lislaam, waaye azaka warul leen, masalan jihaar warul leen, julli warul leen. Yii daal boo nu ko nangulee ñun ñëpp ñu dugg ci sa diine. Te it jaay ak jëndit, riba boobu ngay wax, nga wax ne ñun dagan na ci ñun ndax ñoo gën a tedd ci arab yi. Su ko defee loolu ñun ñi di ko puugarewoo ci kaw arab yi. Te it ku la laaj na nga wax ne Yàlla la ko digal, ne nag ñu ko sant ñun daal. Yonent bi ne waa dégg naa loolu. Ñu toog nag di yaakaar ne loola mooy ñëw, ba Yàlla ne ko déedéet, loolu doo ko def kat, ndax ñoom dañ laa bëgg a buddi génnee la ci li ma la yónni woon. Yooyu nag la Alquran di wax fii naan yawma nad'u, bés ba dana nu woo, kulla unaasin bépp nit, bi imaamihim, ñu taxaw ak seen ilimaan muy seen ab yonent. Bu keroogee fa man ootiyee ku joxeef na ko kitaaboo téeréem bi yamini yeeg ndey jooram, fa ulaayika ñooñu yaqrawuna ñooy jàng kitaabum seen téere, wala yudlamuuna defu tooñ leen fattiilan lu tol ni fattiil, te mooy buum gu weex gu tëdd ci saalu tàndarma, firi woon nan ko. Wa man kaana ku nekk na nag fi haasihi ci àddina bii ama di aji selmaxa, fa huwa moom fi laaxirati ci àllaaxira itam ama aji selmaxa la, wa adallu mooy gën a réer Sabilan ci yoon. Suñu benn alim ne na woon: walaysa yujibu sawaadal jismi balaadatal fata wa sooyil fahmi. Ñuul gi nit ñi ñuul ñi ñuul du tere ñu dégg alquran, du leen tere itam xam li nga xam ne mooy sharia. Ci aaye boobu benn alim jóge woon na fii dem ba Arabie Saoudite. Xam nga seen mufti bi fa gën a rëy léegi selmaxa la. Mufti bi gën a rëy ci Arabie Saoudite léegi du gis. Mufti bi ne ko: yéen de dégg naa ci Sénégal da ngeen di taawil alquran, di ko taawil rek. Mu ne: ah, du yépp de, am na ci yu nuy taawil, am na ci yoo xam ne duñ ko taawil, duñ koy firi noonu. Mufti bi ne ko: alquran kenn du ko taawil, firi nañ ko ba pare ngeen koy bàyyi yax bi ci ni mu tëddee. Mu ne ko: waaw, kon nan la ñuy firee kon man kaana fi haadihi ama wa huwa fi l axirati ama wa adallu sabila? Te mufti bi du gis. Te loolu yax bi dafa wax rek ne ku gumb fii da ngay gumb fale, te kon doo gis yoon wi, te moom gumba la. Mu ne kaa wax nga dëgg, loolu de dañ koy taawil. Ñu taawil ko de. Kon ndeke ñuul ak doomu aadama yi du leen teree mën a xam li nga xam ne mooy téere bi, léeg-léeg sax ñu gën koo xam ñi weexoon. Léegi nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko waa Saqif waxee loolu, alquran ne ko: wa in kaadu, naka jege woon nañ, la yaftinoo naka di fitnaal la, ani alladi, ci li nga xam ne aw xëy naa wax yu nañ ko, ilayka, jëm ci yow, li taftariya, ngir ngay duudal, alaynaa, ci ñun, xayrahu, leneen. Wa isan, mu ne boobalee, mu ne wa isan, boo defoon loolu, la taxasoo ko ñu jàpp la, la taxasoo ko duñ la jàpp xalilan ngay xarit. Walaw laa an sabatnaaka, donte ko nag li nga xam ne moom lañ la saxal, laqad kitta, jege woon nga, tarkunu, di jeng, ilayhim, ci ñoom, shay'an, genn jeng, xalilan guddaa ji tuuti. Idan boobu la azaqnaaka, ñu mosal la, difal xayaati, fu la ndéeg dund, wa difal mamaati, ak fu la ndéeg dee. Su ma laa tajidu, doo fekk lakk ñeel alay naa ci ñun nasiran, ku lay dimbale. Wa in kaadu, naka waa Taayif jege woon nañ, la yastafizuunaka, di buddi la, mina lardi, ci suuf, li yaxruju ko, ngir ñu génnee la, minhaa, foofale. Wa isan boobale laa yalbasuuna, duñu sax, xilaafaka, ci sa gannaaw, ilaa qalilan, lu may lu tuuti. Sunata man, lii mooy yoonu ñi nga xam ne qad arsalnaa, yónni nañ leen, qablaka, ci li la jiitu, min rusulina, suñu yonent. Wala tajidu, fekkti la, li sunnatinaa, ci suñu sunna, taxwilan, ak soppi. Léegi mu ngi ñëw ci ay irshaadaat ak i mawaa'id ak waxtu yi nga xam ne mooy waxtu yu julli, ni ko Yàlla tegtalee yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne ko: aqimi, taxawalal, salaata, julli, li duluki shamsi, bu jant bi gengar ci ko ci digg bi na nga julli. Loola mooy tusubaar, ilaa gasaqi leyli, ba ca lëndama guddi ga. Loola itam mooy julli timis ya ak yu guddi ya. Wa qur'aan al fajri, ak benn dog, dog boo xam ne ca fajar la, muy salaatul fajri. Inna qur'aan al fajri, naka dog ba ñuy julli ca waxtu fajar, kaana, nekk na moom julli googu, mashhuudan, di lu ñuy seede, ndax malaaka yi fanaanoon day fekk demaguñu, malaaka yi door a ñëw it door a ñëw fekke ko. Wa mina layli, ci biir guddi gi it, fa tahajjat, na nga def salaatu tahajjud, mooy julli guddi te doo ko nelaw bët set, bii ci moom, naafilatan, fekk loolu yëpp ndollante la, waaye du jullik farata, laka, ñeel la. Asa, mën na, an yabaasaka, di yónni la, rabbuka, sa borom, mu yónni la ba dekkal la, jox la maqaaman, maqaama mahmudan, bu ñu sant, mooy maqaama boo xam ne ñépp danañ ko gërëm, mooy yow la ñuy njëkk a dekkal yawmal qiyaam, jox la nag liwaawul hamdi. Loolu mooy Yàlla jox la maqaaman mahmudan. Waqul, waxal, rabbi, Yàlla, adxil ni, Yàlla nga dugal ma, mudxala sidqin, dëgguwaayi, dugguwaayi dëgg. Wa axrij ni, Yàlla nga génne ma it, muxraja sidqin, génnuwaayi dëgg. Bu may dugg ci àddina, yal naa ci duggee dëgg, ma génne ci ci dëgg, mooy imaan. Wajal li, yal na nga def ma, mi ladunka, fa yow, sultaanan, aw lay, nasiran, wu daa ji dimbale ma. Waqul, waxal ne jaa, dikk na kon, alxaqu, dëgg gi, wa zaaqa, dem na, albaatilu, caaxaan, inna albaatila, nag caaxaan, kaana, nekk na, zahuqan, di aji dem. Wa nunazzilu, danañu wàccee, min alquraani, ci alquran, maa huwa, laa moom, shifaawun, saafara la, wa rahmatun, te yërmande, lil muminin, ñeel way gëm Yàlla. Wala yazidu, du dolli, alzalimina, way tooñ yi, illaa xasaaran, lu may perte. Wa ida naam naa, su fekkee xéewal nañu, Alal insaani, ci nit, arada, nga gis mu dëddu, wa naa, mu sori, bi jaanibi, ci wàllam. Wa iza massahu, bu ko laalee nag, charru, aw ay, wala ñàkk, wala métit, wala feebar, kaana, mu nekk ya uusan, di aji naagu. Wala mu ñaan, day naagu naan lii de xanaa daf maa nar a rey, naruta baax. Qul, waxal ne kullun, képp kenn ci yéen, yaamalu, na liggéey rek, ala shaakilatihi, ci melokaan wi ko Yàlla bind. Kum neex defal lu baax, kum neex it defal lu bon. Fa rabbukum, seen borom moom, aalamu, moo xam, bi man huwa, ci kaa moom, ahda, moo gën a jub, sabilan, ci yoon. Wa yasalunaka ani ruux. Bani Israil dañu ñëw laaj yonent bi lan mooy ruuxu, laaj ko kan mooy Zil Qarnayni, laaj ko solo yi diggante Muusa ak Xadir, ne ko yii daal boo nu ko nettalee ñu xam ne Yàlla moo la yónni. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne waaw, danaa ci tontu ëllëg wala gannaaw ëllëg ngeen ñëw. Ëllëg ak gannaaw ëllëg Jibril ñëwut, xamaluñ ko dara, mënul tontu ci dara, mënul tontu ci dara. Yàlla wax ko ci kanam, ni ñu ko xalee waxee ci kanam incha Allah, ne ko wala taqul li cheyin inni failun dalika gadan ila an yasha Allah. Bul waxati ëllëg ma def nangam, lu may nga ne bu neexee Yàlla, ndax bu neexut Yàlla soo ko bëggee itam du sotti. Léegi nag Yàlla tontul ko laaj yooyu yépp, moo xale ñëw ci biir darsu bi. Amana darsu bi dem bee jeexal suratul Kahfi, foofu la war a yem tey incha Allah. Mu ne wa yasalunaka, ñu ngi laaj la kon, ani ruuxi, ci ruuxu. Qul, tontul ne ar ruuxu, ruuxu day, min amri rabbi, bokk na ci mbirum sama borom. Ñu ne tontu na, ñu ne tontuwul. Wa maa ootitum, joxeefu leen, min al ilmi, ci xam-xam, illa qalilan, lu may lu tuuti. Kon nag tontu na. Dañ ni ko laajoon lan mooy ruuxu, mu ne ruuxu daal su ma ko naroon a firi dama naan mooy Yàlla ci nit ki, ndax Yàlla doo ko làmb fenn daj ko te fu ne ma nga fa. Doomu aadama loo laal ci moom mu yëg roxo gi, yëg ko, te it doo fekk roxo gi fenn. Kon nga ne noonu la Yàlla mel ci doomu aadama, noonu la ruuxu mel ci nit ki. Loolu mooy min amri rabbi. Mu ne nag pour ngeen xam loolu, seen xam-xam dafa yaatuwut ba mën koo jot, waaye tontu naa ko. Moo tax mu ne wa maa utiitum min al ilmi illa qalila. Bàyyi na loolu, mu ñëw ci Alquran, di wane ne Alquran mooy kaawteef gi nga xam ne kéemaan bi fiy des ba yowmal qiyam. Docteur Khalid Mouhammad Khalid, ci weer wi ñu génn rek la bind di wax ne bés bu nekk bu liiree Alquran ji aaye gisuma ko woon. Mu ne loolu mooy wane ne Alquran mooy kawtéef gi nga xam ne day des ba yowmal qiyam. Ki la ko firiloon fi ci fili ak 10 at ci gannaaw, bu la ko firilee tey dana wax lu mu waxuloon. Lim la doon wax daaw, bu déwénee mën naa mu wax lu mu waxuloon. Day bees ci waxtu wu nekk, di dëppoo ak jamono ju nekk. Moo tax mu ne wala in shi'na, suñu neexoon, la nazhabanna, ñu demee, billazi, ci li nga xam ne awxaynaa, wax yu nañ ko, ilayka, jëm ci yow. Suñu neexoon ñu far ko indi leneen. Summa laa tajidu, doo fekk, laka, ñeel la, bii ci moom, alaynaa, ci ñun, wakiilan, kenn koy sukkandiku ba mën koy indi. Illaa, lu fi nekk, rahmatan, yërmande rek, min rabbika, ci sa borom. Moo tax Alquran ji toog fi. Inna fadlahu, naka ngëneelam, kaana, nekk na, kabiran, di aji rëy, alayka, ci yow. Qul, waxal ne, law ijtamaat, bu booloo woon, al insu, nit ñëpp, wal jinnu, jinne yëpp ñu daje, ala an yaatu, ñu jéem a indi, bi misli haada alqur'ani, wax ju mel ni Alquran ji ñu bëgg koy indi it, laa yaatuuna, duñu mën a indi, bi mislihi, kemam, walaw kaana, donte nekkoon na, baaduhum, lenn ci ñoom, zahiran, di way dimbale, li baadin, ci ñenn ñenn ñi itam duñ ko mën a indi. Wa laqad sarrafnaa, teqale nañu, linnaasi, ñeel nit ñi, fi haada alquran, jile Alquran, min kulli masalin, bépp léeb, Fa aba, bañ na, aktaru naas, li gën a bëri ci nit ñi, illa kafuran, lu mooy ñi nekk di way weddi. Wa qaalu, ñu nga naan, lan noomina, ñun dey gëmte ñu làkk ñeel la, xataa tufajjira, lu may bata nga ballalee, la naa ñeel ñu, minal ardi, ci suuf, yan buu an seewnde, aw takuun, wala nekk làkk ñeel la, jannatun, tool, min naxilin, ci tàndarma, wa inabin, ak raisin, tufajjiru, ngay ballal, alanhaara, yolnde ya, xilaalaha, ci seen diggante, tafjiran, ak ballal. Lii daal boo ko mënoon, kenn ci soo ko mënee, ñun ñu mën laa topp. Benn, nga def aw xuru ndox fii ci Makka. Mënuloo ko, nga dagg aw daggit ci asamaan teg ko fii nu gis. Mënuloo ko, nga indi malaaka yi ñu jàkkarloog ñoom. Mënuloo ko, Yàlla tabaxal la néegu wurus. Mënoo ko, ngay yéeg asamaan ñu seen la yaa ngay dem. Boo demee ñu seen ngay dellu si, te it duñ gëm ne yéeg nga. Lu mooy bi ngay ñëw dañ laa seen nga gàddub téere di ñëw, ñu xam ne fa nga ko jëlee. Naru ñoo gëm rek. Ñu ne lan nu'mina, gëm tinu laka ñeel la, xataa tufajjira, lu may nga ballal la naa ñeel ñu, minal ardi, ci suuf, yanbuu'an, aw xur. Aw takkuuna, xanaa boog nekk boog laka ñeel la jannatun min naxiilin wa inabin tufajjiru, ngay ballal, xilaalaha, ci diggante ba, alanhaara, tafjiran, ak ballal. Manoo ko. Aw tusqit, wala nga rootal sama asamaan léegi, kama zaamta, ni nga joortoo ne Yàlla la yónni, alaynaa, ci ne kisafan, aw daggit. Aw taatiya, wala nga indi billaahi, ci Yàlla, mu toog fii nu gis ko, wal malaayikati, ak malaaka yi, qabiilan, ñu jàkkarloog ñoom. Aw yakuuna, wala nekk ñeel la baytu néeg min zuxrufin, ci wurus wu ñu rafetal. Aw tarqaa, wala nga yéeg léegi fi samaa yi, jëm ci asamaan. Te ñun sax nag, wala nu'mina, duñ mën a gëm, li ruqiyaka, sëg yéeg, xataa tunazzila, lu mooy danga faa wàccee, alaynaa, ci ñun, kitaaban, téere, naqra'uhu, nu di ko jàng. Lii daal mooy seen charte. Yàlla ne yonent bi: qul, tontul ne, subhaana rabbi, sell ñeel na sama borom bi man loolu. Hal kuntu, ndax man nekk naa dara, illa basharan, lu may mbindeef laa, rasulan, bu ñu yónni rek. Man fu may jëlee loolu? Man kenn laa ku yónni ci yéen rek, kon loolu duma ko man. Buur ne bàyyi na loolu. Li leen teree gëm moo di ne Yàlla dafa yónni mbindeef ni ñoom, dig nit dëkk ak ñoom. Ñu ne loolu du mën a nekk. Su fekkoon ne ab yónnent daal day nekk malaaka wala jinne wala lu yéemu wala njuuma, waaye ak nit gu juddoo fii di lekk di naan di dox ci marché bi, tey nga ne Yàlla ma yónni, mënuñu koo gëm. Moo tax mu ne wa ma mana, terewut, naasa, nit ña, an yu'minu, ñu gëm, is jaahum, ba dikkalee leen, alhuda, njub, lan dara terewu ko, illa an qaalu, lu mooy dañoo wax naan, abaasallaahu, ndax day yónni Yàlla, basharan, mbindeef, rasulan, mu dib yonent. Qul, waxal ne, law kaana, donte nekkoon na, fil ardi, ci suuf, malaikatun, ay malaaka, yamshuuna, yoo xam ne dañuy dox, mutma'inniina, ñu di way dal, la nazalnaa, kon ñu wàccee, alayhim, ci ñun, fi samaay, ci asmaan, malakan, malaaka, rasulan, mu yonent. Su fekkoon ne bu ñu yónnee malaaka mu nekk yonent, seen xel dal, ngeen ñeme ko, mu mën fee nekk ak yéen, ngeen xej feek moom, kon danaa ko def. Waaye malaaka bu wàccee rek, musiba dal di am. Qul, waxal ne, kafa, doy na, billaahi, ci Yàlla, shahidan, di aji seede, bayni, sama diggante, wa baynakum, ak yéen, innahu, naka moom, kaana, nekk na, xabiran, di aji dañ kump, basiran, di aji xam, bi ibaadihi, ci jaamam. Wa man yahdi, ka jubal na ko laahu Yàlla, fa huwa moom, almuhtadi, mu aji jub. Wa man yudlil, ku réeral na ko Yàlla, falan tajida, fekkati la, lahum, ñeel leen, awliyaa, ñuy méngoo seeni mbir, min doonihi, ñu dul Yàlla. Wa naxshuruhum, danañu fanga leen, yowmal qiyaama, ala wujuhihim, ñuy dox ak seen xar kanam ya, umyan, ñu di way selmaxa, ba duñ gis yoonu aljanna, wa bukman, ñu di way lu, ba duñu mën a wax dara, wa summan, ñu di way tëx, ba boo waxee duñ la dégg. Kon ñooñu ay bàyyi ma lañ. Kon nag maa waahum, seen tappuwaay jahannam mooy safara, safara soo xam ne du fay. Bu bëggee fay rek ñu dolli matt dal di xamba. Kullama xabat, bépp xabat, bépp boo xam ne seen garees ga ma ngay bëgg a fay safara sa, zidnaahum, ñu dolli leen, sairan, aw safaraati. Zalika, loolu, jazaahum, moo di seen ak pay. Duut soxor, waaye dañ leen ko fayee, bi annahum, ndax ñoom, kafaro, weddi woon nañ, bi ayatina, ci suñu alquran, wa qaalu, ñu nga naan, a iza kunna, ndax bu ñu nekkee, idaaman, di ay yax, Waru faatan di way funax ay naa ndax nun la mabuusuuna ñi ñuy dekkal lañ xalqan ñu nekk dig mbindeefati jadidan mu daa ji bees. Awalam yaraw, buur ne ndax dañoo xamut, ndax dañoo seetut ba xam ne ana laa nag Yàlla lazi mooy buur bi nga xam ne xalaq bind na mu asamawaati asamaan wala ard ak suuf, ndax xamuñ ne Yàlla moomu qaadirun aji attan la ala an yaxluqa mu bind mislahum lu mu toll ni ñoom. Loolu Yàlla mën na ko ajal. Wa jaala def na lawum ñeel leen ajalan ab dig laa rey ba déet sikk fii ca dig ba faaba bañ na zaalimoona way tooñ ya illaa kafuuran lu mooy ñu nekk di way weddi. Xul waxal ni law antum donte naka yéen tamlikuuna man ngeen a moom xazaina rahmat rabbi, su fekkoon ne yërmande Yàlla ndàmba yi yéen a ko moom, yéen doomu aadama nga xam ne yéen a bon isan kon booba laa am saktum jàppaleen xasiyata imlaaqin ngir ragal xasiyatal infaaqi ragal a dundale ngir ragal ñàkk. Ndax wa kaana nekk na al insaanu nit xatuuran di aji nay, xatuuran di aji denc, di aji téye, di aji néewal. Mu ngi defal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci weddi gi. Mu ne wala qad aatayna joxoon nañu Muusa tisaa ayatin juróom-ñeenti kawtéef, dawe woon na ca wal jaraada wal qumala ak yet wa ak loxo ba ak dammu baag tamsu baag tisu ayaat yaa ngoog bayinaat. Fasal laajal bani Israil is jaawam ba dikkale leen, fa qaalam wax la woo ñeel ko Firawna ne inni naka man la adunnuka joortu naa la yaa Muusa, man Firawna maa ngi la joortu ne masxuuran ku ñu jinneel nga, dañ laa njabar ba nga dof, waaye teguma ak nit. Qaala wax Muusa ne laqad alimta xam nga ne maa anzala wàccewut haawulaay ñii kawteef yii, war ngaa xam ne man Muusa mënuma koo bind, mënuma koo sos, war ngaa xam ne dara wàccewu ko illaa rabbu samawaati lu mooy borom asamaan wala ardeg suuf. Basaayira lii ay xamle la, waaye nii mayit laa dunnu ko joort naa la mayit man Muusa joort naa la yaa Firawna masbuuran nga di ko ñu musibaal yiw itam. Fa araada mu namma an yastafizaw mu buddi leen min al ardi ci suuf, fa axraqnaahu ñu lawal ko. Ba mu bëggee buddi Muusa aku ñitam ci gëm gi ñu gëm Yàlla ne ñu labal ko, wa man maahu ak ñi ànd ak moom jamian mboole seen. Waqul naa ñu wax min baadihi gannaaw labuk Firawna, ñu wax bani Israil ne uskunoo dëkk leen al arda suuf sa, suuf si nga xam ne mooy baytul maqdis. Waaye fa iza jaa bu dikkee waadul axirati dalab alaxira jiinaa ñu dekkal bikum ci yéen la fifan ngeen di mbooloo. Wa bil xaq ci dëgg anzalnaahu la ñu wàcce alquran, wa bil xaq ci dëgg itam nazala la wàccee. Wa ma arsalnaaka yónni wuñ la ilaa mubashiran lu may nga nekk di aji bégle, wa naziran nga aji xuppe, wa quranan alquran ji faraqnaahu teqale nañ ko li taqrahu ngir nga jàng ko ala naasi ci nit ñi ala muksin ànd ak sax akuk dal. Wa nazalnaahu wàcce nañ ko tanzilan ak wàcce. Xul waxal ne aminu gëm leen bii ci alquran aw laa tuuminu wala du leen gëm. Inna lazina naka ña nga xam ne day su ngeen ko gëmee am naa ñu ko gëm, su ngeen ko gëmul am naa ñu ko gëm. Ndax ñi nga xam ne oto joxeef na leen al ilma xam-xam min qablihi njëkk alquran ji, mooy ñi xamoon Tawraat ak Linjiil te di ko jëfandikoo dëgg balaa alquran bee dikk, ñoom day ñoom bokk nañ ci ñi gëm Yàlla. Bee isa yutla waxtu wu ñu jàngee alayhim ci ñoom alquran rek ñu dégg ko, mu niru leen alquran bañ déggoon ci Moussa ak Isa, nga gis leen yaxiruuna ña ngay rot lil azqaani ci seen saqin ya sujjadan ñu di way sujjoot, wa yaquluuna ña nga naan subhaana rabbina sell ñeel na suñu borom, in kaana naka nekk na waadu rabbina dëlab suñu borom la mafuulan di lu ñu def, wa yaxiruuna ña ngay rot lil azqaani ci seen saqin ya yabkuuna mooy suufi lex bi mooy saqin, yabkuuna ña ngay jooy ngir sujjootal Yàlla ak toroxlul ko, wa yaziduhum sujjoot googu doon leen xushuan ak toroxlu.
Allahu.
Udu llaha aw udu Rahman. Mushrikoona yi dañoo dégg jullit yi naan yaa Allah, ba yàgg ñu dégg ñu naan yaa Rahman, ñu ne ah ma ngoog noo yem nag, yéen itam am ngeen ñaari Yàlla, am ngeen laahu am ngeen rahmaanu. Buur ne xul tontul ne ud'u Jaamu leen wala ngeen woo Allaha kalimatullah, aw id'u wala ngeen woo Rahman, ayyan ma tad'u, ku ngeen ci woo rek aw turam la, ndax fa loo ñeel na ko alasmaawu tur ya alxusna yedi way rafet. Wala tajar, bul biral bi salaatika sag julli, wala tuxaafit, bul yelu biyaa ci julli gi, wabtaxi dak sakkul bayna dalika diggante ñaar yooyu sabilan mu diw yoon. Aaya ji moom wàccee, yonent bi woo Omar ibn al-Xattaab ne ko yow booy julli guddi ngay wax ca kaw, loo ci jublu? Mu ne damay dàq seytaane di yee kuy nelaw. Mu ne Babacar, yow nag sooy julli guddi daanaka ndànk ngay waxee, loo ci jublu? Mu ne dama ragal njistalu, am ku ma dégg ne mag ñuy déggal ak julleem te soxlawuma kenn dégg ko lu mooy Yàlla. Mu ne Babacar yokkal tuuti, Omar yi wàcceel tuuti. Looloy wala tajar bi salaatika wala tuxaafit biha. Loolu mooy pirim ahlu sunna. Ulamaawu suufiyoona yi ñoom am nañ wet beneen prix, ñu ne wala tajar bi salaatika wala tuxaafit biha mooy bul nekk nit ak suufi rek di toppatoo ay baatin ak tasawuf, waaye bul nekk nit ak zahir rek yem ci yax rek itam. Na nga sàkku diggante zahir ak baatin mu nekk saw yoon, boo ngay jël ci lii booleeg lale. Ñooñu loolu lañ koy tekkee. Ñu ne ndax waqul waxal alhamdulillah, ndax kalimatu alhamdulillah aarifuuna yi xam nañ ne màggug Yàlla gi ak maqaama bi foofu la nekk. Ndax itam alhamdu ci boppam nee nañu ñoom ñeenti xaraf yooyu nga xam ne mooy laam gi ak xaageeg miim geeg deel gi, ñu ne ñooy ñeenti maqaamaat yi nga xam ne ñuy yéeg ci Yàlla xam nañ ko. Ñu ne kon nag bu waxee ne wala laa tajar bi salaatika wala tuxaafit biha wabtaxi bayna dalika sabila, mu teg ci alhamdulillah, kon li muy tekki mooy loolu lay wax. Allazi Yàlla ma nga xam ne lam yattaxis jàpput wala dan doom, Yàlla amul doom, walam yakun nekkul lawoo ñeel ko sharikun aji bokkaale fil mulki ci nguur gi, walam yakun nekkul lawoo ñeel ko waliyun aji méngoo mina dulli ci toroxtaane. Yàlla amul kenn koo xam ne dangaa bokk ak moom mbir mi. Kon nag moom rekk mooy buur. Wa kabbirhu, kon nanga ko màggal takbiiran ak màggal. Allahu akbar.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.